Góor jigéen ñi, xam nga dama rus, damay tiit. Gis nga ànd sàmm jikko yi, combat bi ñu porté dafa am ñoo xam ne ñoo ko waroon porté. Gis nga kilifa diine yi ak buñ ne même buñ demoon ci këru diine yi ñu bañ a signé. Tey Ahmed Khalifa xam dafa ne dañuy waxuñu dëgg, kilifa diine yi signé wuñu. Waa léegi bu signé fa signé wul dafa tee góor jigéen dagan. Dañuy ànd bu kilifa diine yi signé wul sax dañuy ànd ak ñoom, dañuy ànd ak boole leen ak góor jigéen yi xeex leen ñoom.
Yow mi wax ak yow mi wax ak Ahmed Khalifa Niass, yaay kan?
Xanaa du man maay wax ak yow, dama ne man la mbokkum réew mi, man la Konaté laa sant. Di sëtu Soundiata Keita. Dama bëgg nga déglu ma, dama ne la stigmatisation beeg crise de valeur beeg discrimination bi moo yàq réew mi. Ahmed Khalifa Niass ama méritootul benn worma, ndax diine ji nga xam ne moo ko jox worma moom lay xëy di xotti worma yi diine. Maanaam dafa toog ci kaw der di jëw yàpp. Ahmed Khalifa Niass privilège bu mu am ci réew mi, damaa bëgg nga déglu ma. Privilège, Baye Assane déglu ma, privilège bu mu am ci réew mi diine moo ko may. Tey moom képp ku bëgg a xotti diine sax ci Ahmed Khalifa Niass ngay jaar.
Nag kilifa diine la dafa signé wut, moo tax mu ni leen kilifa diine signé wut, moom mooy signé wut te moom kilifa diine la.
Man ngay waxal.
Waaw.
Dama xanaa yow déggoo lu ma introduire. Xanaa yow déggoo lu ma introduire. Dama ne la kilifa diine yi ñoo waroon a mener combat yi bii.
Waaw.
Seen mission mooy veiller ci lépp loo xam ne day xotti war ma diine. Kon ñoom bu ñu leen ko defalee à leur place, xanaa war na noo mën a signé.
Am na solo.
Même bu ñu signé wul woon, dañuy àndandoo ak ñoom xeex leen, xam ne toogaluñ fi diine ji leen fi bàyyi.
Am na solo.
Est-ce que yaa ngi dégg fi may waxee?
Maa ngi koy
Parce que nul n'est à la monopole de la vérité. Fii kenn nekk fi yow yaa am kaddu, yaa am dëgg. Dëgg benn la, mooy dëggu yàlla bi. Bépp dëgg bu méngoowul ak alxuraanu yàlla bi du dëgg.
Am na solo.
Kon Baye Assane, man fi may waxee dafay baax nga dégg man lan laay wax.
Maa ngi koy dégg bu baax.
Serigne Touba rek laa gëm, mais billaahi ku mu mën a doon soo xëttee ndigalul sunu borom yi gëw ma la, ndax Serigne Touba moo ne woon Serigne du buur, taalibe du jaam. Serigne Touba moo ne woon yéen seex si, yéen taali, yéen Serigne si, bis bu nit jébbaloo si yéen ba àdduna du tukki, bu mu leen gën a gis ngeen gën koo bëgg leneen lu dul yàlla. Serigne Touba mooy wax, moo ne woon yéen taalibe yéen it na seen oom yi sëgg, mais bu seen xel yi sëdd. Kon lan moo tax ñu naan murid yi dañoo war a dof? Ñoom ñoo ko créé parce que nelawu askan yenn ci sëriñ yoo xam ne teguwuñ fa Serigne Touba tegu woon, nelawu askan wi la ñuy dundee, du ñu bëgg mukk murid yi yeewu. Yàlla mi nga xam ne moo sàkk lépp te Serigne Touba yàlla rek la roy ci léppam ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga yàlla la wax, wax na yaa ayyuhal lazina amanu, wax na yaa, mais dafa dem ba mu yàgg mu ne yaa ulul albaab, ana borom xel yi. Léegi yow ñu ne la léegi da ngaa war a dof yow pour jariñu. Ban dof lañ bëgg a wax? Métaphore la. Su dee maam Cheikh Ibrahima Fall dafa wax dof, dafa nekk cax, métaphore la. Ci lan ngay dof ak ci kan ngay dof? Il faut se poser la question balaa ngaa dof. Baye Assane, man ngay waxal.
Mais tey Nga xuus ci ñoom moom tey moom xanaa.
Ci lan ngay dof? Ci lan ngay dox ak ci kan ngay dof balaa ngaa dof?
Bala ngaa dof.
Kon tey buñ ñu bëggee nax nañu bu leen réfléchir, bépp ndigal bu ñu leen jëf jëfee leen ko mooy seen njariñ. Ban ndigal la ak kan moo koy joxe?
Am na solo.
C'est très important. Kon donc ñun Gis nga Ahmed Khalifa Niass li mu wax nii bu ko Ibaadu yi waxoon, di nga leen di maanaam di nga leen maanaam di nga leen tibb tibbee ni ñamu xew.
Am na solo. Message bi Ahmed. Dégg na message bi, dégg na Mais Ahmed nag, xam nga Ahmed li problème bi Non, Ahmed bi xam nga li problème day borom xam-xam.
Barki Cheikhou.
Dafa ndànk rek, day borom xam-xam. Te li muy wax mu am fu mu ko teg.
Man nawloo ma Man nawloo ma xam-xam.
Mais borom xam-xam la. Te li muy li muy wax Ah.
Man laa wax, man Kona waa déglu ma. C'est pas la peine de chercher de midi à 14 heures. À défaut d'argument, l'homme devient agressif.
Loolu mooy lan?
Mooy Ahmed Khalifa Niass, il est suffisant. Suffisance weesuwul fu mu toog ci plateau mer wala mu bëgg a gedd, maanaam su amee ay idées yu contradictoire, maanaam moom dafay bëgg di wax te kenn du teggi ay waxam, te loolu Débat contradictoire nag képp ku koy def.
Borom xam-xam la.
Da
Débat wut, xam nga débat mooy ki ngay wax muy wax, mais daf lu ñu ko dalal di ko laaj, ku ñuy laaj kay wut débat
Baye Assane, dama ne la Ahmed Khalifa Niass, man damay douter ci xam-xamam. Parce que xam-xam bu àndut ak i teggin, xam-xam boo xam ne day màbb li yonent bi. Déglu ma, déglu ma Baye Assane, ma daaneel.
Alxuraan si digg bi lay jaar, yéen a ko wax. Alxuraan si digg bi lay jaar.
Man maay wax ak yow.
Déet, waaye da ngay dégg ni si digg bi lay jaar, du jaar si digg bi.
Xam-xam buy dajji jàngaleem yonent bi, xam-xam buy dajji alxuraan, man soxlawuma xam-xam boobu. J'ai pas besoin de cette science là. Bugguma xalaat boobu, bugguma xam. Dama ne la à défaut d'argument, l'homme devient agressif. Ahmed Khalifa Niass, il est suffisant. Dama ne la nit booy wax ak moom ba mu saaga rek.
Waaye li nga wax ànduma ci ak yow, man ànduma ci ak yow de, leer.
Waaw, dama ne la Ahmed Khalifa Niass laa wax.
waxal ak gars yi. Waaw.
Dafay ànd ak góor jigéen ñi bàyyi diine ji, wala mu ànd ak diine ji bàyyi góor jigéen ñi. Loolu rek moo mën a ne, mais munul nekk ci diggante bi.
Dégg mu défendre benn góor jigéen wala ku ànd ak góor jigéen mu défendre la, yaa ko dégg.
Mais ay jullit jóg dem ci ay kilifa, kilifa yooyu sax ñoo waroon a jug porter combat bi. Mais ku mel ne Ababacar Mboup ak Sàmm Jikko Yi jug nekk ay citoyen, bëgg a alerter, maanaam bëgg a wan diine ji ñi nga xam ñoo ko ŋànk que ni fi ñu gisiwul, ànd ak ñoom ci combat, ñëw ne signal nañu ñu nga fàqee ci làng gi Ne waxuñu dëgg.
Da cee bokk, daa signé wut moo tax te kilifa diine la.
Assane, bu ne woon man signé wu ma.
Ah, bu ne kilifa diine Mais
Il a été très clair, mais dafa ne ñii waxuñu dëgg, benn kilifa signé wul.
Non, buñ limoon.
Non, bàyyi
buñ limoon daan ni ñii signé nañ ñu mën a, waaye dañu kilifa diine yi signé nañ.
Baye Assane, yàlla nga gudd fan.
Mais kilifa diine yëpp signé wuñ.
Di nga ma déglu, dama ne la. Parce que mënu ma nangu yow nga taxaw ay kilifa wañe ay signature te moom kañ la nekk porte parole des kilifa diine, kañ la nekk porte parole des chefs religieux? Suy wax na wax lu ko concerné. Débat bi dara concerné wu kenn tuddu ko fa. Moom moo jug woote ne ñii di wax waxuñu dëgg. Ku àndut ak góor jigéen ñi kan la àndal? Su moo député yi nga xam ne ñoo taxaw di contre loi Moustapha Niasse ak ñoom et cetera, ñoo moom laa dugal ci benn mbuus. Parce que dama la bëgg a xamal ni la moom moomu foofu ki tey képp kuy défendre wala di rafetal góor jigéen, képp koo ci wax góor jigéen rek, ñoom boo leen ne woon góor jigéen léegi ñu mel. Kon kay war nañu sauver sunu war war nañu respecter Même góor jigéen yi sax, góor jigéen boo ko nee góor jigéen la mu mel, xanaa man ngay wax.
Xam ngeen ni ay góor jigéen seen yoon nekku si mbirum góor jigéen. Ah, kon de xam.
Waaw, góor jigéen, c'est pas la peine de chercher midi 14 heures nga de midi à 14 heures pour xam nu baax la wala góor jigéen ci boppam boo ko nee góor jigéen nga mu mel.
Kon lay góor jigéen.
Kon déjà c'est pas maanaam dañu war a defar suñu cadre de vie.